صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة
مسخاد لي من بني ديمان أنسارا. إن الذين إلى سرسار قد خسدوا سيارة فارخوا دارين أو سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارة فارخوا دارين أو سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارتي فارخوا دارين أو سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارتي فارخوا دارين أو سارا.
Waaye lu ko jiitu nag, njaboot gi nga xam ne ñoom la ñu àndal, délégation bu am solo li muy Cheikh Mourtada Ndoye mii, moom Serigne Mbacke Ndoye, moom Serigne Mor Ndoye Sana, jàmbaar ji nga xam ni moom la Cheikh Mat Bamba Xaadim Rasool fekk si woon fii ci Ndoyeen gi nga xam ni tabarkàlla fi la ñu bàyyi ko. Ñu defoon fa wisit nag ngir bëgg a yeesal barab ba, def ko kër Serigne Touba, def ko kërug lislaam, def fa daaray alxuraan. Waaye bi nu fi jigéen nag ñu ñëwaat ci barab bi nga xam ni Serigne Touba nag moo fi jaaran. Waaye bi nu ñëwee nag nu ànd ak délégation bu am solo bi, Cheikh Mourtada mi ngi nii nu àndanteeg moom. Waaye bi nu ñëwee nag ci dëkk bi ñu dalal ku ñuy wax docteur Ndaraw mi nga xam ni tabarkàlla ci njabootug Maam Mor Ndoye Zana ci la bokk ak taalibe Serigne Touba yëpp. Kon dañuy jël kàddu gi rek jox suñu waajur bu baax wi nga xam ni tabarkàlla miin na barab bi, lu ci bari ci ay waxtoom fi la koy ñëw di ko yeesal, ànd koog taalibe Serigne Touba yëpp. Sëñ Abdou Gora Mbaye mi itam am ci taxawaay ba mu solo boo xam ne tabarkàlla taxaw na ko ci barab bi. Kon sunu baay yow la ñuy jox kàddu gi.
Noonu rek la demee ci ndigalal Baye Talla Sène ak bokki jullit yi mu ko bokkal yëpp. Mu mel ne ni Serigne Mor Kumba Thiaw egsi na léegi ni ko Baye Ngouda waxee. Baye Ngouda nag mel na ni Yàlla da koo defal xaas, defal ko tawfeex, ndax moom Baye Faalam gi dafa sarale, ndax fii it moo koy saytu at mu nekk. Fii at mu nekk ni mu ko waxee fee ci ndigalal Serigne Saliou Mbacké, yàlla na Yàlla yokk leeram. At mu nekk ñu julli ko fi julli tàkkusaan, ànd ko waa dëkk bi, ànd ko waa tund wi ñëpp. Loola kon Baye Talla ni mu ko waxee dégg ngeen ko, ndax mi ngi ko ànd ak waa tund wi, waaye ànd koog waa dëkk bi, waaye ko ànd koog Baye Ngouda Baye Fall ak bokk yi mu ko seqal ñëpp. Sëñ Mor Kumba Thiaw mel na ni sëñ Ngouda wax na ni fajar gu nekk fu sëlmalee ca jàkka ja, fii fajar gi fi la koy fekk mu jàng fi xasida ba kere muy naañ mu doo ko delluwaat, moom it yeesalaatal na ko boppam. Kon ñu ñaan sunu borom dolli ko tawfeex te yàggal ko fi ci sunu kanam ci barke sëñ Touba. Muy magum taalibe moo xamante ni boo ko ne jàkk rek xam ni ku am ngërëm la, mi ngi nii taxaw. Kon ñuy sàkk ci yow ñaan ci barab bii, waaye nag di sàkk ci yow ñaan it ci barab bee nu jógee nga xam ni yëpp dañ ko bëgg a saytu taxawal ko, lépp nu am ci nga ndamul Sëriñ Touba. Loolu rek lañ ci sàkku di ko ñaan. Di siyaara mbooleem bokki taalibe yi fi teew yëpp, ñi nu àndalan dem fee ba ñëw fii ñoom ñëpp, waa ahlu Ndoyeen. Kon famille Ndoyeen ñu ngi ñëpp, sëñ Am Ndoy mi ngi noonu, moom mel na ni sëñ Am nu nga jógee ca barab bële. Xam naa danoo dem te tàgguñ, waaye ñuy jéggulu loolu it bu baax a baax a baax ngi jëmi sëñ Touba, muy barab bale ci Ndoyeen. Kon boo nu fekkee fii it, kon lool lan yóbboon fee it moo ne indiwaat fii rek taxawaay sëñ Gouda Baye Fall. Ñu ñaan sunu borom doole ko tawfeex te yàggal ko ci barke sëñ Touba. Moom daal kon mel na ni ndaraw sëñ Ndaraw docteur dalal leen, dalal nu fee, waaye dalal nu fii itam, ànd koog bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yëpp. Kon na ko sëñ bi na nga ko waxee woon fee rek, du famille Ndoyeen képp moo nu yóbboon fee, jullit yëpp ñoo nu fa yóbbu woon. Waaye nag it tàggi bu nag abal am na jàppal ma jiw. Kon moo tax ñu tudd ci Ndoyeen Koosi, ndax seeni maam ñoo fa sancan foofa ba Sëriñ Tuubaa fekkan fa sunu maam. Tey jii sunu xel dem ci yeesal ko. Sëriñ Tuubaa dañoo defal tawfeex nag rek, defal nu xaas ban tombeek moom. Kon yàlla nañ ko mën a saytu nun ñëpp ci barke sëñ Gaawaan, ba lépp loo xamante ñu ko fa yéene ñu def ko fa, nu am ci ngërëmal sëñ Tuubaa nag rek. Loolu rek lañ cey sàkku nag, yàlla nañ ko sëñ Tuubaa defal.
Ñëw nga fi mbaa nga sa xel ne fii, yal na Yàlla fa saay saay rek baatin. Dafa am loo xam ne nag moom man daa koo mën a waat. Man na maa waat ni seytaan yi mi wut sëñ Tuubaa ba di ko niru nirulu, loolu mën naa koo waat. Man na maa waat ni seytaan yi ñi ma wul seytaan, ñi ma wul maam Cheikh Ibrahima Fall ba di ko niru niru, te ñoom ñaar ñëpp gis naa leen fi. Ba ma leen fi gisee ba fi mu nekk, saa su ne sama xel ngi ci lu ko defar, waaye Yàlla moom Saa yu lu mu doon saa yu jotee rek dina jàppande. Yal na ko Yàlla jàppale. Képp koo xam ne yëngu nga ci, mbaa nga def sa alal, mbaa nga yéene ko, yal na Yàlla faj sa aajo saayir ak baatin. Maanaam la saalin fa nafsihi. Maanaam nag mbir moom mu mën a doon tàmbali da cee baax. Man lu may wax, lu may def lu ne, sama poche da cee jiitu. Fii ku fi nekk lu fi waaye mën a barkeelu nga tàmbali. Lu ci waaye defee na aju faju mbiru saayir baatin. Ndax jëfi maam Cheikh Ibrahima Fall moo am solo. Jëf jël. Maam Cheikh Ibrahima Fall li mu rawe gaa ñëpp mooy daa jëf ba am li mu bëgg. Kon nag képp koo xam ne kii bëgg nga asaba aju faju mbaa nga bëgg a defar tey ëllëg, loo am na nga ko fi def te Yàlla dong tax, maanaam jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Man de maa ngi wax ni ñëpp war a sant Yàlla, waaye maa ci rawati, ndax suñu borom daa dogal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké bi mu joxe ndigal lii ci ma mi la jaar, maa ko seere. Bay am di Ndooy, Assane Diop, Maam Thierno Boy ñëw tu fekk ma Touba. Serigne Saliou jox leen ndigal, jox leen ni ko jàpp 6 fan, wax ma ne ma bu ndee ba mu jege ci nag ma ko fàttali, ma yebal fa ay ndaw. Koroog bi mu yebal ndaw yu jullit ñaan rak yi, sëñ Alaaji Buso ak sëñ Moustapha Ka yaañ ka la yebaloon, ak man mii ñoo ko teewoon. Ndooy ngeen jóge tamit fi sëñ Tuubaa julli woon ba muy jox ndigal Sëñ Abdou Lahad Ndooy, mais maa ko teewoon. Kon day mel ni sëriñ bi damaa def seere ci ñaari barab bi ma dëkk Pire. Daanaa dégg sama baay daa wax naan ku dëkk diggante fii ak jumaa ji, diggante jumaa ji ak fii, dara du la mën a këf, da ngay mat rek dem. Waaye maa ngi soo xam baatin ba sëñ Moussa Mbaye ka daan wax barabu ñaari jullikaay yi, mu jullikaay bi ak jullikaay bi, ku fi dëkk dara du la mën a fàbbi. Maa ngi soo xam baatin ba léegi la dikk sama xel. Kon ñoo ngi nuyu kilifa fi teew, nuyu sëñ Mourtala Ndoye mii di ñaan suñu borom yàgg taxawaayam, xalifa sëñ Mourtala Ndoye. Yóbbu tam nuyoo suñu waajur Serigne Mor Dieng Mbaye, xalifa Cheikh Moussa Mbaye. Sëñ Ngouda waxoon na ko, xam naa tab dem moo ko tax egsiwul. Mboolem kilifa fi teew, Baye Talla Sène, sëñ Mor Thiaw ak Baye Am Ndoye, ñu ngi nuyu leen ziar bu baax. Jaajëf bu baax waa Ndoye Gosaas ak Ndoye Pire. Sama yaay Mor Kodou wax na ko, dootoon ndoroon dañoo ko bari ak kent ak sëñ Mame Balla Mbacke Mbuub mi nga xam ne taxawaay mooy yeesal barab bi sëñ Tuubaa julli. Lii nag day mel ni tawfeex ak ndam la, ndax démb laa jógee Tiwaawoon kër Cheikh Modou Bëggey, ba fa sëñ Tuubaa jógee aw Tuubaatul ñëw Tiwaawoon julli ca gaar ba, ba mu jógee ca gaar ba jëm Ndar jëm Louga, bi mu ñëwee fii gaar fii la wàcc, fii la julli moom sëñ Tuubaa. Loolee am na bis Cheikh Modou Bëggey tawat taw ji métti, ñu wax ko sëñ Tuubaa, mu ne ana sama jullikaay ba, mu nga ñu ko ma nga fa, mu ne su ñu xamoon loo fa def aju waay am fa ngay dem. Koroog suuf sa lañ bu jox sëñ Modou Bëggey ma sangoo ko daa wér. Loolu moo wax ju wér la. Kon fu sëñ Tuubaa julli daa wax, daana wax naa fu ma julli def naa fa loo xam ne ko xamoon da nga fa sax daf ko ab jotaay. Kon fii ci Pire li wér te wóor mooy Serigne Saliou Mbacké du làmbatu, ndax dana wax naan sama woote ci la ëpp la ma leer sama fekkee lu mu joxe ndigal lu wér la. Daan na wax naan yéen dongo yi xanaa xamoon ni nga xamee seen tool yi ak seen di dëgg yi ak garabe tool yi noo ko raw laa xamee seen jëmm yi, ndax yéen seen tool yi mooy seen liggéey, waaye man seen jëmm yi mooy sama liggéey. Ku nekk xam nga sab tool, te Serigne Saliou moo joxe ndigal lii, moo joxe ndigalee. Man nag Yàlla dogal fekk naa ñaar ndigal yëpp, sëriñ bi wax may dégg, du man maa net, sëriñ bi wax ma dégg. Sëñ Ngoudou Ndoye Baye Fall, Yàlla taxaw la, jàmbaar nga, yàgg ñi nga ànd liggéey bi. Talaata bu nekk mu nekk fi dundal ko zikrulahi, dundal barab bi. Barab bi ni mu wormaalee Ngouda mi sab taxawaay la, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa nga. Ñooy ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa nag, nël yi ñu nël, Yàlla suñu borom motal lépp te fekk ko ci barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb Cheikh Saliou Mbacké suñu sang ba. Baye Ousmane Kane, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ma sànniwaat ci tuuti ay kàddu rek, ndax dama fekk si gi xam naa ni sonn ngeen, yëf yi tar na tamit, waaye borom de la mu daj ba yor li mu yor, ku ko xam doo sonn ci mbiram. Te kat ramu jaam ñi rek moo ko tax a jóg. Ndànk rek barab bii lii dafa doy waar. Ñu ma ànd ak samay morom ñu def daayira Baye Yang Jeng mii ci la bokk, Sëñ Abdu mii da ciy teew, di laaj suñuy 5 dërëm ak suñuy téeméer ak 200 ba def lampe solaire yi, ba jënd sàkket wi 20,000 barki démb ak poto yeeg yëpp def ko ci. Dërëm mosuñu ko cee soxla, dañuy liggéey joxe yalwaan dundi. Kii nag daa doy waar, waaye duñ ko jële ci nit jëme ko ci sëñ bi di ko def feneen, ci sëñ bi rek. Kaye baa nga ci kër ga, lépp lu ma ci jël bind naa ko, lu ma ci dépensé bind naa ko, lu fa def ma nga ca. 5 dërëm kii dafa doy waar, du ma ko ci jël. Liggéeyal sëñ Bamba rek, ndax xam naa li ko waral.
Waaw, Sëñ Tuubaa dafa ñëw pour ramm jaam ñi, waaye bëgg julli taxu ko woon a wër di julli. Mag ña jàll nga xam jaamu ñu woon Yàlla, ñoom lay ramm si ci xat faaka kab la xat baa sa fal la fal loolu wala fa jaay yi. Kon ñun suñu coono yi bu du neen. Waaw, dañuy liggéey Sëñ Bamba, te Sëñ Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall lu ne daj nañ ko ci yoon wi ba am li ñu am. Moo tax ku ci bëgg lu ne dinga ko daj, loo ci sonn rek lu ndaw la. Waaw, li ci biir nag lépp moom moo ko xam, moo nuy liggéeyloo nag. Moo ma indi woon fii 2022 laay buub fii, ndax mbaay taala ñoo ñu mu wax mag ñi ñoo ko daan def doonub daayira. Saa bu ñuy julli si dañuy ñëw gaare saret bay ko toon yi di tuuri, mën leen loolu déetul am, defar ko ba mu mel nii. Ba mujj ñu di ko buub di daje di fi daayira talaata bàyyi yaa ngi mee ca la bokk, comme ni ma ko waxee sànq. Léegi ba ni ñu demee ba di dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm ba defi soleil yi ba clôture bi yàggul dara, clôture bi amagul 2 weer ci lañ ko def. Suñu yéene moo toll noonu, waaye sunu man moo na tolluwul. Comme nanu def fee ca Ndoyeen Koose ba nu ko daggee ba pare amuñu ciment bu nu fa def, ñu jël kii ba wërale ko ba mu dogu. Lépp ci bëgg liggéeyal Sëñ Bàmba rek, teg suñu dënn ginnaaw mën noo jaamu Yàlla, ñun sunu jaamu Yàlla liggéeyal Sëñ Tuubaa lañ ko bëgg a def. Moom mi mën a liggéeyal Yàlla ba xam fi mu koy jaar nag mu liggéeyal ko moom. Man xam naa li mu doon moom Sëñ Bàmba. Maa ngi leen di jégalu bu baax. Baye Balla Mbàkke Mbuub mi 2 at a ngi nii ñuy déggante ci wàllum barab bi, waaye mosuñoo gis ba tey jii. Waaw, ba am na kiraama gu ma fi Sëñ Tuubaa defal ci Masaalikul Jinaan. La ma wan bu nu traduire en français. Ma nga ca kër ga. Comme que man jànguma français laa gën a jàng, ma dem jënd ko Kazu Rajab di ko yër, muy maanaam yoon wa jëm àjjana, Masaalikul Jinaan. Yii yëpp ay jinaanam la.
Te it professeur Ndao Ndoye mi nga xam ne sama wëlëre la, di wax ne lii yombul, maanaam ba sëñ bi barab bu mu dox ba julli fa yombul, bokk na ci hurum yi àddina yi nga xam ne lu ñu war a wagar la. Di sant nag Nguuda Ndoye mi nga xam ne ni mu ko waxee rek, 2 at a ngi nii ñu waxati ci téléphone ci dégguma ko, ndax mas naa fee ñëw moom it ci barab bi, waaye gannaaw gi nag laa dégg ne moom ci yëngutu boobu ba léegi nag ñu waxtaan, waaye tey la Yàlla dogal gise bi. Man it may profité rek di ci lancer appel, di wax ne képp ku ci mën a jàpp ci barab bi war ma wu, boo ko defee Sëñ Tuubaa nga ko defal, yonent mi ko defal, Yàlla nga ko defal. Kon ñu ngi koy waayaan, ñi ko di ko waay ñi ko daggaan mbokk yëpp. Képp ku ma dégg rek na nga xam ne kàddu gi yegg si na ci yow. Barab bii daal nañ fexe ba bu ndóoyeen bi ak bii sotti sotteeg jàmm, ñu julli ko ca julli ci ay barab yu bëree bëree bëri. Waaw, ndax ni mu ko waxee rek, sëñ bu fu mu def ab jullikaay rek def na fa lool, ku ko xamoon def ko jataay. Waaye kon loolu jar naa fonk, loolu moom la ma waxoon fee laay waxaat fii rek.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool, ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba Tuuba Tuuba, sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.